Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Suuratul Infitaar ngo Linfitaar nag Makka la wàcc, 19 laaya. Bismillaahi susu wax sama turu buur. Arrahmaani Yàlla mi xewal bépp mbindeef mu nekk ci àdduna, arrahiim Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Isa samaa'u, sama borom ne boo xamee ne asamaan si le in fatarat toj na, te mooy xar na def ay dogit di naaw ci jaww ji. Wa isal kawaakibu, soo xamee ne biddiw yi le intasarat wasaaroo nañu, te mooy guddeeku nañ toxalu bayoo ko seeni barab daal di daanu. Wa isal bihaaru, boo xamee ne géej gi fujjirat balaleef na leen, te mooy géej yu saf xorom ak yu neex yépp daal di jaxasoo ba nga xam ne mënatoo leen a xàmmee te daawuñ jaxasoo. Wa isal qubuuru, boo xamee ne bàmmeel yi le bonchirat su léeb nañ leen dekkil ñu fi nekk. Su boobaa de xam ne ma dana xam kullu nafsin bépp bakkan rek maa qaddamat lam jiitu loon ci jëf yu baax, waa xarat ak lam sàgganoon lam yéexe woon ci topp Yàlla. Dana xam lam jiitu loon ak lam yéexe woon, maa qaddamat lam jiitu loon waa xarat ak lam mujjee woon, wala maa qaddamat lam jiitu loon te topp Yàlla, waa xarat ak lam yéexe woon sàgganee ko ba topp ko Yàlla, lépp dana ko daal di gis de. Loolu yépp nag nga xam ne jàng nañ ko ci màndargaay yawmal qiyaam la bokk. Bu'sirat nag benn kalima la boo xam ne dafa boolante ñaari baat. Loola mooy bu'isa wa nushira. Boo xamee ne bàmmeel yi dekkal nañ ñu fi nekk, génnee leen wasaare leen ci kaw suuf, ñu boolante ñaari baat yooyu ne bu'sirat, maanaam dekkal nañ leen tasaare leen ci kaw suuf, muy sulli nañ bàmmeel yi ba noppi it génne ña ca nekk. Loola dafa tabbi ci waxi Yàlla, comme ni nga xamee ne ni lay tabbee ci waxi arab. Arab yi danañ jël benn baat tënk ko muy firi ay baat yu bari, te fekk benn baat rek ñoom lañ tudd, waaye baat yu bari lay tegtal. Loolu it maanaa boobu moom la Yàlla def ci bu'sirat. Loola waral bu'sirat. Waytal quburu, boo xamee ne bàmmeeli bu'sirat su léeb nañ leen dekkil ña fa nekk, comme ni nga xamee ne ni la arab di waxee al basmalatu. Bu waxee basmalatu mu ngi ci namm bismillahi rahmaani rahim, baat yooyu yëpp la basmala boolante. Bu ne alhaylalatu mu ngi ci namm laa ilaha illallah, kooko boole na bon moom it ñetti baat. Bu fekkee ne dafa wax alxawqalatu mu ngi ci namm laa hawla wala quwwata illa billah, kooku itam boole na ay baat. Boo waxee alhamdalatu mu ngi ci namm alhamdulillah, kooku it boole na ñaari baat. Loola it moo feeñ ci bu'sirat, maanaam bu'isa wa nushira. Su boobaa nag sama borom dana ne yaa ayyuhal insaanu, ee yow yéeféer bi, maa xarraka, ana lan moo la xor, bi rabbika, ci sa borom, alkarimi, borom ba da aji tedd de. Yow yéeféer bi laan mooy Yàlla ci kaw suuf, Lan moo la xor ci Yàlla sa borom mi nga xam ne kat buur bu tabee la, bu baax la? Lan moo la xor ba tax nga mooy ko, ba tax texewoo tey? Ndax Yàlla moomule aji tedd la, bokk na ci teddangeem Yàlla, bokk na ci teddangaam kat. Yàlla mooy sax nga xam ne mooy xuloowaaleem, Yàlla moo koy sax tontu yi nga xam ne moom la war a tontu pour ma am aw lay ci kanamam. Ndax képp koo xam ne yaa ngi dem àllaaxira, lay tax say not baax, lay tax buñ la examen nga jàll, lépp Yàlla wax na la ko ba ngay dikkal. Te mosoo gis jàngalekat boo xam ne dafay déy élève bi li nga xam ne waxtu examen yi jotee rek, su ko defee rek loola day jàll. Loola moom kenn du ko def. Doo gis koo xam ne kuy xuloo sa xuloo waala la wala sa noon la, nga xam ne yéen ñaar da ngeen mos a dajee, nga daal di ko tegal lay yi nga xam ne su ko waxee ci sa kanam rek dana jàll. Loola itam doo gis ci kenn koo xam ne dana def loolu le. Waaye Yàlla mooy ki nga xam ne xam na ne jaam bu nekk dana dajeeg moom, waaye jaam bu nekk it boo dajeeg moom la ngay lay ba génn ca moo la ko waxal. Loolu ci teraanga Yàlla la de. Kon nag maa xarraka, lana la xor, bi rabbika, ci sa borom, alkarimi ba da aji tedd de. Yàlla mi nga xam ne lépp loo waroon a jaar ba boo dajeeg moom xëy rek wax na la ko, lan moo la xor rek ba toppoo loolu? Lu ko xor mooy ak réeram rek moo ko xor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jàngaan laay jële beeg si maa xarraka bi rabbikal karim, daf naan xor ak réeram moo ko xor, ak réeram moo ko xor, ak réeram moo ko xor. Loola dana ko wax ñetti yoon. Doomu aadama moom tooñaa kon la, réeraa kon la. Réeram googa nag moo ko xor ci Yàlla mi nga xam ne buur bu baax la de. Allazi, borom bi nga xam ne xalaqaka, bind na la, fa sawwaaka, mu yemele la, maanaam def na la nga nekk koo xam ne aji yem ci bind nga, say cër yëpp mucc, amul benn bu ci xopp. Fa addalaka, mu digg doomul la, mooy mu tollale la ba nga xam ne loxo bii gën di gudd loxo bële, tànk bi la gën di gudd loxo tànk bële. Loolu la Yàlla def. Kon fa sawwaaka, mu yemele la ba say cër yëpp daal di mucc. Fa addalaka, mu tollale la. Fi ay suuratin, bu mu ci melo rek, macha ba ka sob ci taar rek, rakk ba ka mu toggaleel la ko. Melo taar yëpp mu toggaleel la ko. Doomu aadama lu Yàlla bind yëpp moom moo ci gën a rafet. Xamul dara lu gën a rafet doomu aadama ci lu Yàlla bind. Kallaa, jàjjul nag yow doomu aadama bi, wali soxore gi nga nekk ci teraanga Yàlla yee. Bal lu fi nekk daal yéen nit, tukazzibuna, da ngeen di wedd rek, bi diini, ca ba sa fay ba rek. Loola nag mooy yéeféere Màkka ak képp koo xam ne wedd na yawmal qiyaam rek, Yàlla ngi wax ak yow ci loolu li. Yéen a ngi weddi yawmal qiyaam. Waaye wa inna alaykum, naka nekk na fa yéen kat, la haafiziina, way wattu leen. Yàlla ngi xebal ay malaaka yoo xam ne ñu ngi leen di wattu de, kiraaman, ñu nekk way tedd, ñoom malaaka yi ca Yàlla, kaatibiina, way bind lañ seeni jëf de. Yàlla moo ne dañuy xam ñoom malaaka yi, maa tafaluuna, lépp lu ngeen di jëf rek, yéen doomu aadama yi, malaaka yi xam nañ ko te daa leen ko fay rek. Yàlla daa leen fay loolu de. Kon Yàlla, doomu aadama ju nekk, Yàlla wàccee na ay malaaka ci yow ñu topp la di bind sa jëf. Am na raqiib, kooku ma nga sa côté ndeyjoor. Am na atiid, kooku mu ngi sa côté càmmooy. Yàlla dogal na ci mbaaxam ak yërmandeem. Raqiib nag mooy kilifa ak atiid. Lépp loo xam ne doomu aadama bi def na ko ci mbaax, raqiib moo koy bind te du laaj, te itam du dégloo, te itam du xaar dara, te buy benn dana ko def muy fukk. Atiid nag mooy malaaka mi nga xam ne lépp loo def ci lu ñaaw moom moo koy bind, te bala koo bind dana xaar ba raqiib jox ko ndigal. Bu ko joxee ndigal mu soog a bind. Saa woo defee dara rek loo xam ne lu ñaaw la, raqiib dana ko wax na ko muñal lu mat 6 waxtu, bu tuubee dellu ca Yàlla nag bu ko bind, waaye bu tuubu dellu ci Yàlla bind ko, te boo koy bind it nga def ko benn. Loola nag ca la mbaaxu Yàlla xem. Boo defee benn bu baax mu fulal ko ba mu nekk 10. Boo defee benn bu bon nag mu bind ko rek muy benn. Ca gannaaw boo xamee ne muñal nañ la lu mat 6 waxtu yoo xam ne boo tuubut ñu soog koo bind, te benn lañ koy def. Léegi nag yonentu nee na toskara ñeel na ko sàggan ba say benn benn yooyu xëpp say fukk fukk. Su boobaa nag Yàlla tooñu la, yaa tooñ sa bopp rek. Yàlla mu ne dañuy xam ñoom malaaka yooyu maa tafaluuna, lépp lu ngeen di jëf rek ñoom xam nañ ko. Waaye inal abraara, naka way baaxee nag ñoom, la fi naimin, way nekk lañ ci Aljanaay xéewal de, ñu baax ni moom ci xéewal aljana rek la ñu nekk. Waaye wa inal fujjaara, naka way jàngi muy kàccoor yi nga xam ne waaw mooy yéeféer yi, ñoom la fii jahiimin way nekk lañ ci sawara sa de aji lakk de. Yaslawnahaa, danañ ci dugg yawma diini ko ba sa pay were. Wa maa hum déet ñoom bi gaa'ibiina de way faddu xanaa wali safara sa de, te mooy duñ ko génn mukk, dañ fay def rek daa iman, duñ fa jóg. Wa maa adraaka, nana la xamal maa yawmu diini, ana lan mooy ba sa pay bi. Yàlla laaj na ko rek ngir màggal biram, waaye du ne xamal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaaram nag dafay wax ne lépp loo xam ne Yàlla wax na yonent bi na ko wa maa yudrika rek, loolu xamala ko ko. Waaye bu ne ko wa maa adraaka xamal na ko ko, waaye sof nag yawmal qiyaam, yawmal qiyaam bu ne ko wa maa adraaka rek, loolu daf koo laaj ngir màggal mbiram, waaye du ne xamal na ko ko. Maa adraaka, lan moo la xamal maa yawmu diini, lan mooy bésa pay bi rek. Bésa pay boobu loolu koy xamal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam-xamam fa Yàlla la nekk. Suma maa adraaka, topp ana lu lay xamal maa yawmu diini, lan mooy bésa pay boobu de. Yawma laa tamliku, mooy bés bi nga xam ne du jariñ nafsun bakkan li nafsin ñeel moromu bakkanam shay'an dara, bakkan du jariñ moromu bakkanam dara. Wal amru mbir mi yëpp yawma isin boobu la bés lillaahi ñeel na Yàlla de, mboolem mbir yëpp ci loxol Yàlla nekk yawmal qiyaam de. Benn jaam du fa am ndogal, benn jaam dafa mën a jëm dara ci xet la kenn, lu may koo xam ne Yàlla digal na ko wala Yàlla gërëm ko rek de. Naka noonu nag Yàlla dana jox anbiyaaw yi danañ rammu, naka noonu mursaluuna yi danañ rammu, wàllu Yàlla yi danañ rammu, naka noonu xarit Yàlla dana ko yëngawel, dana ko may mu rammu moromu xaritam, doom dana wan rammu waajuram, waajur it dana rammu doomam, jëkkër dana rammu jabar, jabar dana rammu jëkkër. Waaw, waaye yooyu yëpp nag ci ndigalal Yàlla lay nekk. Waaye ku Yàlla joxut ndigal doo mën a def lenn ci loolu de. Wal amru mbiram yawmal qiyaam yawma isin booba la bés lillaahi aji sax la ñeel Yàlla de. Kon nga gis na loolu wute naag yawmal, wute naag àddina nag, ndax àddina moom doomu aadama yépp dañuy dimbalante. Soo xamee ne xam na lu dal ci sa kaw te mu nekk aw musiba, da nga gis doomu aadama yi di ñëw di la mastawu, di yëkkati seen alal di la jox, di la soutenir ba mu xoyof ci yow. Bu fekkee ne yawmal qiyaam, bu fekkee ne àddina si nga nekk da nga am xewu jàmm, da nga gis ñu ñëw di la ndokkeel, di la dimbale, di la ñaanal Yàlla ba bés bi neex ci yow waaye xoyof ci yow. Waaye nag amaa bu fekkee yawmal qiyaama loola moom kenn ku nekk fa naan nafsi nafsi, sama bopp sama bopp, kenn du dimbale kenn. Rachid benn bër la woon muy Haaruna Rachid, nga xam ne nekkoon na di góor bu mag, waaye nekkoon di amirul mu'minin. Mu daal di génn bés di ñibbi bàyyi koo caaj, ànd ak mbooloo am ak i soldaaram yépp, dégg benn waay bu koy xoo rek, waaye di ko xooyee ci tur wi nga xam ne kenn xooyeewutu ko gannaaw bu nekkee buur, naan ko yaa Haaruna, yaa Haaruna, yaa Haaruna, Haaruna, Haaruna. Waxut ko yaa Malik, waxut ko yaa Rashid, waxut ko yaa amiral muminin, loolay naan ko Haaruna, Haaruna rek. Mu ne soldaaram yi taxaw leen, ñu taxaw. Fekk moom saa wu daan dox dañuy fab benn ay rideau yoor ko mu tiim ko ba nga xam ne soo nekkee ci kanamam doo gis mu ko xar kanamam. Waaye mu taxaw la soldaar yi ñu taxaw, mu ne leen dindi leen rideau yi, ñu dindi rideau yi. Mu ne leen dafa am waa ji may xoo rek naan ma Haaruna, Haaruna di jaar sama tur. Mu ñëw ba agsi nda ko kooko Baxlul la, Baxlul am mbokkam la. Baxlul nag sofiyanke la bu jeex ci Yàlla, boo xam ne ñu bokk ak moom jamono dañoo foogoon ne ab dof la. Bi Baxlul agsee, Haaruna na ko waaye yow xam nga ma yow ba dama xooyee sama tur woo xam ne kenn xooyeetu ma ko. Mu ne ko waaw waaw, xam naa la kay lool sax. Mu ne ko man maay kat?
Haaruna na ko man maay kat? Mu ne ko yow yaay ki nga xam ne buñ tooñee benn waay sa gën saa sori ci soxu te fekk yow yaa ngi ca gën a fa gën a sori ci penk, su boobaa ëllëg yawmal qiyaam yow la ko Yàlla laaj noo ca doxalee. Yow la yaay ki nga xam ne buñ tooñee nit sa soxu ba fekk yow yaa ngi ca fa gën a sori ca penk, ba yawmal qiyaam yow la ko Yàlla laaj. Bi mu waxee loolu nag, Haaruna daal di lox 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 ba cëppiilu wàcc daxabam, na ko Baxlul, loo gis ci samay mbir nag? Ba ko defee Baxlul daal na ko waaw, xool ko ci téeréeb Yàlla bi di Alquran, ndax Yàllaa ngi fay tudd ñaari kuréel, waaye yaakaar naa ne yow ca bu mujj ba ngay bokk, kuréel ak ñaareel. Mu xool Alquran rek gis Yàlla di wax ne innal abraara la fi naim, ñu baax aljana lañ jëm, wa innal fujjaara la fi jahim, kàccoor yi safara lañ jëm. Te wax na ko ne ko bu ñaareel bi ca ngay bokk, loola nag mooy kon yow safara nga jëm ndax ci kàccoor yi. Ba ko defee mu daal na ko waa bàyyi loolu, léegi laaj ma yow Baxlul, ma lay laaj loo xam ci suñ jëf ak loo wax ci suñ jëf. Ñun dañuy def ay yiw yu bari di lim, ñooy def nangam, ñooy def nangam, ñooy def nangam. Ba mu waxee wax ba géex na Baxlul loo ci xam? Baxlul na ko innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, Yàlla kat ñu ragal Yàlla lay nangul, waaye ku ragul Yàlla du ko nangul. Haaruna Rashid na ko waaw, njortu woon na suñ jege guñ jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo gën a danañu jëriñ, ndax kat ñun dañoo jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ëllëg yawmal qiyaama mën nañoo sowee. Bahlul jàngal ko laaya ja fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin walaa yatasaaluun. Waxtu ñu walee bufta ga foofa askan dootu fa jëriñ lu Yàlla wax. Haaruna Rashid na ko waaye rammam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañoo yéeg, ndax yonent bi dana ramm aw ñoñam. Bahlul na ko wala yashfa'una illa liman irtada, duñ ramm lu may ko Yàlla gërëm. Ba ko defee nag Haaruna Rashid na ko daal fi mu ne daal wax ji jeex na, ndax yow daal daanaka kenn mënu laa xeey. Léegi nag damaa bëggoon nga wax ma sa soxla, ma fajal la ko taman ma dem nga dem. Bahlul na ko man de ñaari soxla yi rek moom laa xam. Mu ne ko wax. Mu ne ko mooy nga jéggal ma samay bàkkaar te dugal ma aljana. Bi mu waxee loolu Haaruna Rashid na ko ah waxal leneen, loolu kat nag moom mënuma ko. Ba ko defee daal Bahlul na ko kon kay mënoo faj samay xaajo, ndax man sama aajo mooy ku ma jéggal samay bàkkaar dugal ma aljana, kon yow mënoo koo faj. Ba ko defee nag Haaruna Rashid na ko dégg naa la yow da ngaa xame ay bor yu bëree bëree, léegi damaa bëggoon nga wax ma bor yi ma fayal la yépp. Bahlul na ko yow yaa ma ëpp ay bor, ndax xàq mbindeef yépp Yàlla nga ko gàdd ci sa loos, nga nekk buurab nit ñi, joxeel xàq nit ñi, yow yaa ma gën a bëri ay xàq, yaa ma gën a bëri ay bor. Waaw, boromi bor nag man ta fayal kenn bor, te yow yaa ëpp bor foofu, ndax sobe du laabal sobe. Waaw, sobe moom ndox mu set rek moo koy laabal, waaye ndoxum sobe moom mënta laabal sobe. Ba ko defee nag Bahlul daal na ko, Haaruna Rashid daal na ko kon wax ma sa dépense nu may toll ci weer wi ma jébbal la ko, nga xam ne weer nga ci dépense. Bi mu waxee loolu Bahlul daal di ree, naka yow ngay jaam ak Yàlla, may jaam ak Yàlla, Yàlla de wërsëg laa kon nga yaakaar na Yàlla dana la fàttaliku man di ma fàtte man. Yow nag ku la gën a dof amul. Yow Yàlla dana la fàttaliku ba pare di la jox dund weer, man Yàlla di ma fàtte man ba di ma ñàkk a jox. Ah, loolu xalaatuma ko. Lu waxee loolu rek Haaruna Rashid daal di mer na nañ rey waa ji, ndax daal dafa ñaawal teggi ci diggante ak moom, dafa ñaawal ay tegginam.
Joxul ko respect te ñaawal na teggin ci diggante ak moom. Te gannaaw Haaruna Rasiid moom mooy amirul mu'minin, kon nag ku ñaawal teggin ci moom daal dañ ko war a rey la wax. Ñu waxee na nañ ko rey, ñu gis na mbokkam mi Baxlul la, ñoo àndoon ak moom nag naan ko déedéet yaa amirul mu'minin, bu ko rey, bu ko rey, jéggal ko rek, jéggal ko rek, waaye bu ko rey. Bi ñuy wax naan jéggal ko, jéggal ko, Baxlul daal di reetaan na yéen ñaar ne xaw ma ku ci gën a dof, buur bi wax ne nañ ko rey ak yéen ñi wax naan buñ ko rey, ku ci gën a dof de xaw ma ko. Ndax buur bi wax naan nañ ko rey moom mën naa fexe ba rey koo xam ne diggam jotugul, man ta ne. Yéen ñi wax naan buñ ko rey itam man ngeen a fexe ba musal koo xam ne diggam jot na. Waaw, kon ñu waxee loolu rek ñu xam ne daal Baxlul mii duut ku ñu yeey. Haaruna naa bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko mu dem. Sooratu Tatfiif a ngoog, dañuy wax sooratu Tatfiif, di wax sooratu Mutaffifiin. Makka la wàcc, 30 laaya la ak juróom benn. Makka la wàcc, 30 laaya la ak juróom benn. Bismillah, sosu wax dama turu turu buur. Arrahmaana, Yàlla mi xewal bépp mbindee mu nekk ci àddina, arrahim, Yàlla mi yërëm jullit ba mu sa àllaaxira. Waylun, baatam mbugal nag, wala xuru mbugal, lil mutaffifiina, ñaal na way fif yi. Allazina, ñi nga xam ne, iza ktaalu, buñ nattalee nit ñi, buñ nattalee ala naas ci nit ñi, yastawfuuna, dañuy matal natt ja de. Waaye wa iza kaaluhum, ndem nattal nañ ñeexal leen, aw wazanuhum, wala ñu peesel leen, yuxsiruuna, dañuy gotti lañ leen nattal de. Moom tatfiif bokk na ci li nga xam ne moo gën a gaaw ci luy gën a joxe mbugalam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xamsun bi xamsin, juróom, Yàlla dana ci fayee juróom te du xaaj. Nit ñi duñu wàññil nit ñi seeni natt ak seeni peese, lu mel ne Yàlla jàpp na leen ci ati beekoor, mooy lu ñu xam mu yàqu. Waaw, kon beekoor du xam mukk lu may di peesal nit ñi, di leen wàññal la ñuy peese ak di leen nattal, di leen wàññil la ñuy. Soo koy def rek, nit ñi baaxoo di ko def rek, bekkoor daal di xam, mooy ak ñàkk gu tar daal di am ci kaw nit ñi. Loola mooy benn. Ñaareel ba mu ne njaalo du bëri mukk, lu mel ne Yàlla nattoo na nit ñi mbas ak ay feebar yoo xam ne xamuñu ko, docteur yi dañuy jëm ba sonn rek, mbas yeeg yooyu yëpp ngay dégg, njaalo mu bëri moo koy indi. Muy ñaar. Kon foo gis mbas rek wala ay feebar yu bëri yu kenn xamul mooy lan, loo ko sabab mooy bëri njaalo. Loolay ñaar. Mu ne itam nit ñi duñ lànk bañ na duñ joxe asaka mukk, lu mel ne Yàlla téye na taw bi. Kon buñ naan Yàlla ji tawut wala xaq ko nag, ndox nanguwut a ñëw, wala rek ndox amut, nawet baaxut, yu demee noonu yëpp nga xam ne dafay xaju ci ndox, ñàkk ndox mi xam dara indiwu ko, lu may war a génne asaka te doo ko génne, moo waral Yàlla di téye ndoxam asamaan di ko bañ a jox. Waaw. Boobu mooy ñeenteel wala mooy ñetteel. Duñu xàtte mukk ci lu dul lu Yàlla xàtte, bàyyi fi xàtte Yàlla di dem di xàtte ji beneen xàtte boo xam ne du ba xàtte Yàlla. Su ko nit ñi nekkee di ko def, Yàlla dana xër ci ñoom seen noon ñu dal seen kaw, di leen rey ak di leen jàpp. Moo tax foo dégg ab guerre boo xam rek, Daanaka loola mooy li ko waral, xàttewoo lu Yàlla xàttewoo rek. Doomu aadama yi it duñ ñàkk a firi kóllëre, duñ firi kóllëre mukk lu mën a Yàlla nattoo na leen ab guerre ci seen diggante. Da ngay dem ci dëkk boo xam ne doo fekk kenn juboo, wala nga dem ci mel ni réew moo xam ne ñoom waa réew ma kese ñooy xeex, wala dëkk boo xam ne dëkk ba jubóowuñ, wala kër goo xam ne jubóowuñ. Yooyu yëpp lu koy indi mooy firi kóllëre. Kon juróom yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne soo amee rek Yàlla fayee ko juróom. Léegi nag ci xeet ya jiitu woon, ñu cité ci waa Shuayb, ñoom dañ daan def soo xamee ne dañuy nattal nit ñi, maanaam nit ñi ñëw nañ di leen jaay, bu ñuy jëndal nit ñi dañuy natt mu mat lool, waaye bi ñuy jaay nit ñi nag dañuy natt mu mag. Da nga daan dem ba nga xam ne da ngay gis ko amee ñaari côté nattukaay, bii dafa nor, bii dafa jub. Bu ñuy jënd bu baax bi la ñuy jëndee, waaye bu ñuy jaay bu nor bi la ñuy nattee. Loola baaxut. Wala booy jënd natt mu fees dal, booy jaay di mëkk-mëkkal, loolu it baaxut. Ngay gis balance yi la xam ci ñoo xam ne bascule yi dañuy amee ay poids yoo xam ne yii yu baax la, yii yu baaxul la, yii bettax la, yii dañuy def xeer ci digg ba, yii dafay def am pax. Ba nga defee bu ñuy jënd poids yi la ñuy nattee, bu ñuy jaay poids yi la ñuy peese, loolu baaxul. Kon yii ci gannaaw xam na ku ma xoo koo xam ne kóllëre la ci ñun, te dafa jënd 10 tonni dugub yóbbu ko Dakar, ba mu xeggee ñu peesaat ko mu perte ko lu ëpp une tonne. Te loolu yëpp dara du ko indi lu may ñuy natt ak ñuy peese ci balaas yi di nax nit ñi ak ci bascule yi. Waaye loolu bokk na ci mbir yi nga xam ne lu naqari Yàlla la ba waral mu wàccee ci saar wi nga xam ne lépp ci loolu rek lay wax. Ñi nga xam ne nag bu ñuy nattal nit ñi wala ñu leen di peeseel di ko gotti di ko wàññi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kanaa ñoom dañoo xamut ne danañ leen dekkil ëllëg ci yawmal qiyaam, ñu taxaw ca kanam Yàlla subhaanahu wa taala ci bés bi nga xam ne bés bu màgg la. Ndax bés boobu tuddee nañ ko bés bu màgg ngir ne danañ fa ful tàngooru jant bi, lu jant bi waroon a tàng 10 at danañ ko ko ful mu di ko tàng ci benn bés. Waaw, boole ko danañ wàccee jant bi ba mu jege si lu tolloog 10 xësëb, te mooy 5 meetar. Nga xam ne foofee doomu aadama yi duñ sol benn yére ba pare, te jant bi dana ko wàccee ba mu tiim seen bopp yi lu tolloog 10 xësëb, loolu mooy 5 meetar lay di tiim. Ànd ak tàngooru jant bi dañ koy yokk lu mu waroon a tàng 10 at ñu def ko ko muy 1 degré ci bés boobu. Ànd ak jant bii tiim ñu tey ci àddina, jant bi soree nañu lu mat 2000, doxab 2000 ci ay at la ñu jant bi sore. Boo doon dox jëm ca bala ngaa xegg da nga am 2000 at soog a yegg. Te gis nga bu sànnee tàngooram rek boo sànganu nga wuti parasol ba yawmal qiyaam danañ ful aw tàngooram te danañu jege noonu. Bés booba nag doomu aadama yuuram gi ak mbàqam gi dafay bax, ngay dégg mu naan xëx xëx ngir gat ngir tatu tàngoor. Ànd ak bés booba di yawmal qiyaam yàggaay ba mat na 50,000 ci ay at, 50,000 sanati. Te yooyu yëpp Alxuraan ko yaxal bind ko. Kon nag ku xam loolu booy natt nit ñi peeseel peese mu jub, soo jënd peeseel peese mu jub, Waaye boole di jaay peesal peese mu jub. Di jaay, di mankil, di natt, di matal, taxut nga xam, dafa yóbbu sax barke bi nekkoon waroon a nekk sa xalal. Ak ñàkk joxe asaka da yóbbu barke xalal, da yóbbu kaaraangeem, da yóbbu léppam. Looloo waral da nga gis koo xam ne dafay liggéey di xam te lu muy xam du xam lu koy jariñ, dara du ko ca taxawal. Wala bët bu set bu liggéeyee xat yàqule loo xam ne dana liggéeyaat xat ci kanam te du ko xam. Léeg-léeg nga toog ba mu yàgg rek dégg benn marché bu lakk, lakk ba jeex te dara waralu ko lu may ñàkk joxe asaka ak ñàkk joxe xàq yi nga xam ne moo war ci sa xalal ak ñàkk ak di jëlaale xàq nit ñi. Waaye ku bëgg sa alal set, loo xam mucc te barke, da ngay fexe mu lew. Sama borom ne waylun baatam mbugal wala tatum mbugal, xuru mbugal lil mutaffifiina ñeel na way fifi de, ñi nga xam ne dañuy wàññil nit ñi seeni bagage. Allazina mooy ñi nga xam ne iza ktaalu ndem nattal nañ ala naas ci nit ñi, yastawfuuna dañuy matal de, mooy bi ñuy natt jëlee ci ñoom dañuy matal. Maanaam iza ktaalu ndem natt nañ ala naas jëlee ci nit ñi, ala googu bi maanaam min, iza ktaalu ndem natt nañ ala naas jëlee ci nit ñi, yastawfuuna dañuy matal seen natt. Waaye wa iza kaaluhum boo xamee na nattal nañ nit ñi nag, mooy natt di leen jox, aw wazanuhum wala ñuy pees, ñu leen di peeseel, mooy di pees di leen jox, yuxsiruuna dañ leen di wàññil de, dañ leen di pertal seeni jëf de, seeni alal. Alaa yazunnu, soo baram ne kanaa njortuwut kuy def loolu le, wala alaa yazunnu ma ndax wóoluwut, ulaayka ñooñu la gaay ne annahum na ko ñoom mabuusuuna ñu ñuy dekkil lañ li yawmin ci bés azimin bala aji màgg de. Kuy def loolu kanaa wóoluwut ne yawmal qiyaam dana teew ca kanam Yàlla. Alaa yazunnu ma ndax wóoluwut ulaayka ñooñu la gaay naa annahum na ko ñoom mabuusuuna ñu ñuy dekkil lañ li yawmin ci bés azimin ba aji màgg de. Yawma yaqumu mooy bés bi nga xam ne dana taxaw annaasu, yawma yaqumu mooy bés bi nga xam ne dana jug annaasu nit ñëpp jóge ko seeni bàmmeel li rabbil aalamiina jëm ci Yàlla mbindeef yi de. Kallaa ci dëgg-dëgg daal bés booba la bés bu métti la. Inna kitaabal fujaari naka téere way kàccoor yi nag bay def jëf yooyu le la fi sijjiinin aji nekk la ci sijjiin de, ma nga ci sijjiin. Sijjiin nag benn téere la boo xam ne ma nga ci suufi juróom-ñaar. Foofee mooy barabu Iblis ak lëlëm ba. Téere booba di sijjiin foofa la nekk ci gannaaw suufi juróom-ñaar. Jëfi xéeféer yi ak jëfi seytaane yëpp foofa lañ koy def. Ne kitaabal fujjaari na ko téere yi kàccoor yi ñi nga xam ne ñooy jëf jëfi xéeféer la fi sijjiinin aji nekk la ci sijjiin de, tamay kaso ko waaye. Wa maa adraaka ana lan moo la xamal maa sijjiinun luy sijjiin, lu la xamal luy sijjiin? Laaj na ko moom Yàlla ngir barab ba bon gum bon ak sibu gum sibu. Sijjiin nag moom la Yàlla di firi na kitaabun téere la marquumun barab bañ kaste boo xam ne jëfi way wedd Yàlla yi rek ñoo fa nekk. Ñu ne sijjiin kaso lay nekk ci ron gannaaw suufi juróom-ñaar yoo xam ne fa la ñu tëj ruu yéeféer yi. Wax yooyu am na ci, waaye Yàlla daal ñu ne kitaabun téere la rek marquumun barab bañ kaste nga xam ne jëfi seytaane ak jëfi yéeféer yi ñoo fay nekk. Waylun tatul mbugal yawma izin boobu la bés lil mukazzibiina ñaala way weddi Yàlla yi ne allaziina ñi nga xam ne yukazzibuuna dañuy weddi bi yawmi diini ca bésab pay bi rek. Wa maa yukazzibu te du weddi mukk bii ci yawmal qiyaam illaa kullu mu'tadin lu may képp koo xam ne aji jalgati la rek, ku jalgati rek jéggi dayo, kooka mooy weddi yawmal qiyaam. Asiimin ka aji bëri jëg bàkkaar, koo xam ne dafay jalgati jéggi lu dagan ñëw ci lu araam, naka noonu bëri bàkkaar rek mooy weddi yawmal qiyaam. Izaa tutlaa boo xamee ne jàngaleef na alayhi ci moom ayaatunaa suñuy kaawteef yi di Alquran, qaala mu ne asaatirul awwaliina, loolu daal nari way njëkk yi la rek de. Biñ ko jàngalee Alquran rek mu ne dara du ci dëgg, li daal nari way njëkk yi la. Kallaa jàjjul bal lu fi nekk daal raana muur na ala quluubihim seen xol maa kaanu lañ nekkoon Yaksibuna di ko fàggu ci ay bàkkaar rek. Lañ doon fàggu ci bàkkaar rek moo muur seen xol ba nga xam ne mënuñoo dégg Alquran dégg ak nangu. Loola mooy raana. Danañ ko firee raana muur na ala qulubihim seen xol. Danañ ko firee raana not na ala qulubihim seen xol. Maa kaanoo lañ nekkoon yaksibuna di ko fàggu ci ay mooy tëb de. Loola rek moo xoomaatal seen xol ba tax mënuñoo dégg Alquran dégg ak nangu. Waaye kallaa si dëgg-dëgg innahum na ko ñoom daal yawma izin boobu la bés di yawmal qiyaam la mahjuubuna ñu ñuy xiir lañ an rabbihim ci seen borom de. Ñoom daal danañ leen xiir Yàlla, duñ gis Yàlla mukk, te ku gisul Yàlla rek xel suñ nañ la mbugal. Looloo waral Yàlla ca teg ca ne suma innahum topp na ko ñoom la saalul jahiimi way dugg sawara lañ de. Gannaaw xiir nañ leen Yàlla rek danañ dugg sawara. Danañu wax ar raan, raan di wax riin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam bi soo xamee ne def na bakkaar dana am benn tomb tomb bu ñuul boo xam ne dañ ko tomb ci xolam. Bu fekkee ne tuub na jéggalu ñu far ko. Bu dolliwaatee bakkaar ñu def tomb tomb bu ñuul ci xolam, mu tolloog tomb bu njëkk ba. Bu defaatee beneen bakkaar ñu bind tomb bu ñuul ca peggam. Doomu aadama bi di dañ di def bakkaar di def bakkaar ba tomb tomb yu ñuul yooyu mujj daal di muur xolam ba. Loolu mooy kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuna. Su boobaa nag sa xol bi dana muuru, buñ lay waar dootoo dégg waar, buñ lay jàjji dootoo dégg jàjji, mooy Yàlla doo ci ragal dara. Loola nag mooy raan. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ba nga defee nag jaam bi danañ ko xiir su heggee foofu ci yawmal qiyaam digganteem ak boromam, te bàyyi na kiiraay saa wu amee rek mbugal daal di taxaw. Ñoom ñaar dañuy takkaloo, dañ tàqalikoo ba mukk. Loolu moo waral nag aarifu yi da wax ne maarifatu billaahi ku nekk rek war na koo xam, ndax jaam bi kiiraay gu dox sa diggante ak sa borom soo xamee na daj na rek yow mbugal yëkkatiku na ci yow, waaye kiiraay googu féeg ma nga fa rek yow mbugal taxaw na ci yow rek. Looloo waral Seex na Tijaani moom garanti na képp kuy taalibeem rek na balaa dee dana xam Yàlla de. Kallaa sa dëgg-dëgg daal innoom na ko ñoom la mahjuubuna yawma izin booba la bés la mahjuubuna ñu ñuy xiir lañ an rabbihim ci seen borom de. Su ma innoom topp na ko ñoom la saalul jahiimi waaye dugg sawara lañ, danañ leen mbugal ci biir sawara. Yàlla nag bu bëggee teral jaam dana nangu jàkkaarle ak moom, waaye bu ko bëggee mbugal du nangu mukk jàkkaarle ak moom. Loolaa waral ñoom dana leen xiir, Yàlla duñ ci teg ba torop. Loola nag mujj gu ñaaw la. Mujj gu ñaaw nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bàyyi dafa wax ne nu ko nit ñi jàppee ak lum dox du benn, nu ko borom xam-xam yi da waxee it ak nu mujj gu ñaaw dox du benn. Ndax nit ñi moom dañoo jàpp ne ku dee dee gu ñaaw rek am nga mujj gu ñaaw. Lu mel ne nga accident def soog mokk, ñu jàpp ne loolu mujj gu ñaaw la, te loolu du mujj gu ñaaw. Nga dee dee wu mitti du mujj gu ñaaw, nga am sukuraat si mitti du mujj gu ñaaw. Waaw, kon nit ñi jaawale nañ déegu méttee ak mujj gu ñaaw, dañ koo jaawale. Bàyyi na luy mujj gu ñaaw, mu ne mujj gu ñaaw dafa nekk ñaari daraja. Daraja bu mag nga xam ne moom la ñuy wax ak darajatul kubra, xam daraja bu ndaw nga xam ne mooy ak darajatul suxra. Waaye ñaar yëpp nag benn baaxul, ndax borom moom waylul. Mu ne bu mag bi nag mooy waxtu wi nga xam ne malaaka mi mi ngi rocc sa ruuxu.
Xam lu dugg ci sa xol, benn ak sikki sàkka ci Yàlla wala ak wedd Yàlla. Boo sikki sàkkaa Yàlla xam naa amut, te fekk booba ñu ngi rocc sa ruuxu, loolu mujj gu ñaaw la. Wala ñu rocc sa ruuxu fekk booba weddi nga ne Yàlla xamut. Su boobaa nag loola moom mooy mujj gu ñaaw lool. Mu ne loola mooy daraja bu mag bi. Darajaab ñaareel bi mu ne mooy xolab jaam bi lab ci sopp leneen lu dul Yàlla ci mbiti àddina, nga sopp ko lool ba bi ngay dee loola la fekk nga bëgg. Xam loo bëgg mu nekk ci sa xol, nga bëgg loola ba waxtu wi ngay génn àddina, boo mu nga fekk sa xol bi ci loola la xaju, waaye xajuwul ci Yàlla. Loola it mu ne mujj gu ñaaw la, waaye mooy degré bu ndaw bi. Su boobaa sa ruux gi dana génn, fekk booba jox nga gannaaw Yàlla. Moo tax jaam bi waxtu wu nekkee ci xaalab sukuraat, xolam yépp fa koo war a labal ci Yàlla, waaye waru koo labal ci bëgg dara ci àddina lu ma Yàlla. Subaa sa xol bi bu fekkee fa am lum xaju loo xam ne fa koo bëgg rek nga dee ca loola, subaa mujj gu ñaaw lañ ko tuddee. Su boobaa nag waxtu woo dee ca loola rek kiiraay xam na, ndax xam na lu doxoon sa diggante ak Yàlla, kiiraay googu moom ngay dekk xale. Te waa saa wu kiiraay xamee rek mbugal daal di taxaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu fekkee ne la Yàlla dafa namm si jaam bi aw yiw, waxtu wuy dee xolam bi dafay teew ànd ak Yàlla ca waxtu wu muy génn ci àddina. Loolaa war a yonent bi ne képp koo xam ne sa mujj ak baat dafa nekk laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da nga dugg aljanna. Waaw, doomu aadama waxtu woo xamee ne dem na ba gis ak soppeeku koo xam ne xam na ne xel ne moom day toxalu bàyyi ko ci àddina jëm àllaaxira, su boobaa lam gënoon a miin loola rek mooy ñëw nag ca moom lool, ba nga xam ne boo sàgganul sa mujj loola ca lay ne. Moo tax war ngaa fexe ba miin lu baax loo xam ne soo tollee foofa sa mujj nekk ca loola, waaye soo miinee lu bon de boo tollee ca loolu sa mujj ca loola lay ne. Bàyyi na benn jaamab Yàlla boo xam ne ci saaliwu yi la bokk, bëri woon lool lu mu daan jàng Alxuraan. Ba mu demee ba nekk ci sukkuraat, suñ ko waxee na ko, ñu koy sabaati seede yi di ko wax waxal laa ilaha illallah, du mën a wax laa ilaha illallah, lu may ne moom dafa bëri woon lu mu daan jàng Alxuraan lool. Buñ ne ko waxal laa ilaha illallah rek day dal Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa, du ko jàng di ca jàng ba xegg ci laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna, mu daal tàmbali nag naan laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Foofu nag lay mën a waxee laa ilaha illallah, ndax ba miinoon jàng Alquran. Moo tax buñ la ko waxal laa ilaha illallah fokk mu dal Taaha maa anzalna alayka alquran li tashqa ba ca laa ilaha illa huwa. Loola nag mu di ko baamtu di ko baamtu di ko baamtu di ko baamtu ba génn ci àddina. Bàyyi na am beneen waay boo xam ne moom métier moo doon jaay póon, jaay póon rek loolu def. Daa iman boo ko fekkee ci marché yeeg, boo ko fekkee ci mbedd yeeg, boo ko fekkee muy ci place yeeg, fu mu mën a ne rek mu nga gàddu ay mbuusam naam laxas dërëm laxas dërëm laxas dërëm, waaw, maanaam rab dërëm rab dërëm. Ba mu demee ba nga xam ne ma ngi ci sukkuraatam dee, suñ ko waxee na ko waxal laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, nit ñi wër ko naan ko laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, moom ma ngi naan laxas dërëm laxas dërëm rek, laxas dërëm laxas dërëm, waaw, rab dërëm rab dërëm rab juróom rab juróom, ba rab juróom yooyee ca la dee. Parce que loola dafa nekk loo xam ne moo not ci làmmiñam, mu miinoon ko di ko wax, moo tax mu mujj ca lool. Sama benn waaye mos na ma nettali na fa mos a fekkee benn jaaykatab naanaa boo xam ne genn saxaar ko koo dënk, mun a bopp bi dagg, waaye bu bopp bi daggee ba nu muy seddee mag naan aywa naanaa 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 naanaa. Nga gis na doomu aadama bi lu miin rek di ko wax, boo sàggunut làmmiñam mën naa mujj ca lool. Kon nag fexe la ñun lu baax.
Summa yuqaalu, topp daf nañu wax ñeel aji wedd Yàlla ji, na ko haada mbugal mi de, lazi mooy mbugal mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazzibuna di weddi bii ci moom de. Kalla, sa dëgg-dëgg, inna kitaabal abraari, naka téere way baax yi nag, la fi illiyiina, moom aji nekk la ci illiyiina. Téere nit ñu baax ñi la ñoom illiyiina lay nekk. Illiyiina nag moom barab la boo xam ne ma nga ca gannaaw asamaani juróom-ñaar ca ron xaras. Moom illiyiina benn téere la fa bu mag boo xam ne jëfi nit ñu baax ñëpp foofa lañ koy bind, ca gannaaw asamaani juróom-ñaar ca ron xaras. Ñu ne illiyiina benn barab la fa bokk boo xam ne ruuyu jullit yëpp foofa lay dajee. Kon loola moo am ci illiyiina. Waaye sama borom moom tuddee na ko téere rek de. Wa maa adraaka, ana lan moo la xamal ma illiyuuna, lan mooy illiyuun? Téere boobu de illiyuuna mooy lan? Kitaabun, sama borom ne téere la, marquumun, bara buñ kaste, yashhadu, nga xam ne dana ko teewe, seede ko, almuqarrabuuna, way jege Yàlla yi ca malaaka yi de. Waxtu wuñ koy hubbi moom téere boobale, malaaka yi jege Yàlla danañ ko teewe. Jibril, Mikaayil, Israfil, Asraayil. Inna labraara, naka way baax yooyu le, la fi naimin, ñoom way nekk lañ ci xéewali aljana. Alal araa'iki, danañ tëdd ci kaw alali diimaale, yanzuruuna, di xool la Yàlla di def ñoom ci ay xéewal la. Taarifu, da nga xam, fii wujuuhihim, ci seen xar-xaram, te mooy seeni jëmm rek, nadrata na'iimi, naataangay xéewal ga. Booy xool seeni jëmm rek xam nañu ci ay xéewal lañ nekk. Ndax yusqawna, def nañu naan ci aljana, min rahiiqin, ci sàngara sa adi sell de, sàngara soo xam ne dañ koo segg ba mu set wecc, xamul dara lu cay rax loo xam ne lu ni du tilim la. Maxtuumin, bada buñ kaste, nga xam ne xitaamu, mujj ak naan nga, miskun, parfum misk la. Soo naanee bay sigg rek dana la xet xet goo xam ne mooy raw parfum misk. Wa fi zalika, nekk na ci loolu, wa fi zalika, ci loolu nag, falyatanaafasu, lay bëgg, almunaafisuuna, ay almutanaafisuuna, way bëgg yi de. Képp kuy bëgg rek loolu nga war a bëgg rek. Wa mizaaju, njaxas ak sàngara soosule, min tasniimin, mu ngi baaxoo ci sew na suñu wax tasniim. Turu sew na la ca biir aljana. Muy solba si yol di seeb ndànk mooy tasniim. Loola ca la ñuy njaree sàngara soosule. Nga xam ne wàllu Yàlla yi moom la ñuy xaar, moom la ñuy naan. Aynan sew na la, moom tasniim aynan sew na la. Yashrabu, boo xam ne dana naan, bihaa, ci moom, almuqarrabuna, way jege Yàlla yi, way jege Yàlla yi ca la ñuy naan de. Inna lazina, naka gaa ñi nga xam ne nag, ajramu, ñoom tooñ nañ Yàlla. Ñu nga xam ne dañoo tooñ Yàlla. Ku mel ni Abu Jahl ak Walid ibnu Mughirata ak ñu leen niru. Kaanu, ñoom da nekk nañ, yadhakuuna, di ree, mina lazina, ci gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ de. Ñoom daal ñooy ree jullit yi fii ci àddina. Kaanu, nekk nañ ci àddina, yadhakuuna, di ree, mina lazina, ci gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ de. Ku ci mel ne Amar ak Bilal ak Suhayb ak ñu leen niru, ñoom ñëpp daal dañ leen di ree, ak Salmaanul Farisi. Waaye wa iza marru, saa woo xamee ne romb nañ rek jullit yi, bihim, ci ñoom, wa iza marru, bu ñu rombee rek, bihim, ci ñoom jullit yi, yataxaamasuuna, ñu leen di ñeelaju, di leen jëw, di leen yëjji ak di leen reetaan. Waaye wa iza nqalabu, soo xamee ne itam dellu nañ ñoom ñooñu le, ila ahlihim, jëm seen ñoñ, inqalabu, dañuy dellu, faakihiina, ñu ne way hiimu ci tudd gi ñuy tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seeni saaba ak ay saabaam. Inqalabu, dañuy dellu rek, faakihiina, ñu ne way hiimu de, te mooy ak rëy, naan waaw, yéen seetlu ngeen Muhammad ak ñu ko toppam, seen rafle gi ak seen ñàkk gi, daanaka daal xawuñ di sol yére, wax ju bon ju nekk ñu di ko wax. Wa iza ra'awhum, buñ leen gisee, mooy buñ gisee jullit yi, xaaloo, ñu ne, inna haa'ulaa'i, naka gaa ñi di jullit yi, la daalluuna, ñoom daal way sànku lañ, topp Muhammad mi la rek, ba ñoom ñëpp ñu daal di sànku. Xolal tatuk ñàkk guñ nekkee, xolal musiba yi ne, ñoom daal ay dof lañ. Soo borom na nag, wa maa ursilu, yónnee fut xéeféer yi, haafisiina, ñu ra way wattu, alayhim, ci ñoom de. Yàlla na ñun Yàlla kat defuñu xéeféer yi ñuy wattu jullit yi, ba nga xam ne ñoom ñoo leen war a delloo ci seeni masaalih, War leen a yóbbaat ci leneen. Ñoom duut ne ñooy mën a génnee Bilaal ak Amaar ak Suayb ak Salmaan Farisi, duut ne ñoo leen mën a génnee ci islam di leen yóbbu ci leneen. Duut ne itam ñoom ñoo war a génnee jullit yi ci ñàkk gu ñàkk di leen yóbbu ci xam. Loolu ñoom seen yoon nekku ci. Wa maa ursilu yónnee fi leen haafizina ñu rawaay wat xaal leen ci jullit yi de, loola mooy seen yoon nekku ci, na ngeen leen bàyyi. Léegi nag ñëw nañ yawmal qiyaam. Fal yawma tey jii nag ci yawmal qiyaam, allaziina gaa ñi nga xam ne amanu ñoo gëm, ñoom yadhakuuna ñooy ree de minal kuffaari ci way weddi Yàlla yi de. Ñu gëm Yàlla nag tey jii ci yawmal qiyaam ñoom ñooy ree firi. Léegi nag kon mbir yi saase na. Fuqaraa yu jullit yi ñoom ñooy buuri aljana. Xalal laraa'iki dañuy nekk ci kaw lali diima, yanzuruuna di xool la Yàlla di def yéeféer yi ci mbugal. Ñoom ña nga ci biir aljana, ñu ubbil leen ay fenêtre, ñu jàkkaarloo yéeféer ya na leen di Yàlla di mbugalee sa aljana. Mi Abu Jahl ak ay moromam ñu nekk ci biir sawara, ñu leen di dóor ay mbolge, di leen mbugal, ñuy yuuxu yuuxu yu métti. Waaye jullit yi nga xam ne ñoom la ñoo ree ci àddina di leen ree nag ci loolu le. Soo borom nag ni hal zuwwiba, man ndax daf na fay alkufaar way weddi yi maa kaanu na ñàkk an yafaloona di ko jëf de. Waaw, xéeféer moom ndax danañ ko fay lu mu doon jëf? Waaw, danañ ko fay lu mu doon jëf. Wala xal ñëw xama maanaam xat hal zuwiba fayaf na kat alkufaar way weddi yi maa kaanu na ñàkk an yafaloona di ko jëf de. Jullit bu nekk rek Yàlla taral na la, waaye xéeféer bi moom itam Yàlla fay na ko jëfam de. Looloo waral nag foofee jullit yi danañ ree xéeféer yi. Loola mooy ndokk. Ndokk googu nag lu dagan la foofa ca yawmal qiyaam, waaye nag daganut fii ci àddina. Sooratu Inshiqaaq ngoog. Inshiqaaq nag Makka la wàcci, 25 laaya la wala 23 laaya. Bismillah su sa wax sama turu buur Arahmaani, Yàlla mi xéewal bépp mi dee mu nekk ci àddina, Arrahiim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Iza samaaw, boo xamee ne asamaan si le inshaqat xar na, wa azinat mu topp li rabbiha ñeel ndigalal boromam, waxu xat te looloo ko war. Wa idal ardu, boo xamee ne suuf si le muddat talaleef na ko mu gën a yaatu, ndax mboolem lu nekk ci kawam rek ci tabax ak garab ak doj lépp dana ànd maasuloo. Su boobaa nag suuf si day gën a yaatu. Wa idal ardu, boo xamee ne suuf si le muddat talaleef na ko mu gën a yaatu, wa alqat mu sànni moom suuf, te mooy mu génnee maa fiyaa lépp lu nekkoon ci biiram ci way dee yi rek, niw yëpp mu daal di ko gëq génnee ko ci biti. Wa taxallat mu féex ci biitam, dara nekkatu fa. Wa azinat mën na nga topp ndigalal, wa azinat mu daal di topp li rabbihaa ñeel ndigalal boromam, waxu xat te looloo ko war. Waxtu woo xamee ne loolu xam na, su boobaa day doomu aadama ji nekk dana dajeek jëfam, ñu asaf loolu. Yaa ayyuhal insaan, yow doomu aadama bi, innaka naka yow doomu aadama bi kaadihun aji sonn nga, aji sonn nga ilaa rabbika jëm ci sa borom, kadhan coono boo xam ne fa mulaaqihi aji daje si nga ak moom. Yaa ngi sonn di jëm ci Yàlla. Kuy jëf lu baax ak kuy jëf lu bon yëpp mel na ne ma ngi sonn jëm ci Yàlla, ndax jëf joo mën a jëf rek ci dee la la jëmee, te dee nag moo la yóbbu ci daje ak Yàlla. Gannaaw ci Yàlla nga jëm daal, yaa ngi sonn. Yaa ayyuhal insaan, yow doomu aadama, innaka naka yow kaadihun aji sonn nga ilaa rabbika jëm ci daje ak sa borom, kadhan coono boo xam ne fa mulaaqihi da nga dajeeg moom de. Bu fekkee ne lu baax la da nga dajeeg fay gu baax, bu fekkee ne lu bon la da nga dajeeg fay gu bon itam. Ndax doomu aadama ji nekk yaa ngi laxas jëm ci Yàlla te da nga dajeeg moom. Wa ammaa man ndaal ki nga xam ne nag uutiya joxaat na ko kitaaboo téeréem bi yaminihi ci ndeyjooram bi, kooku mooy jullit bi. Fa sawfa yuhaasabu, kooku moom xas nañ ko hisaab, hisaaban hisaab yasiiran ko yomb, te mooy gaaral ko rek daal di bàyyi ko mu dem. Wa yanqalibu mu daal di jàllale ko ilaa ahlihi jëm ci ñoñam masruuran di aji kontaan.
Kon jullit bi danañ ko xisaab, xisaab goo xam ne gu yombal, te mooy gaaral ko jëfam rek, comme ni nga xam ne ni la ko hadis bi firee, nga xam ne Sahihayni noonu lañ ko soree. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jaam bu gëm Yàlla, Yàlla dana ko jegeel ba mu gën a jege Yàlla xala ak ñaari kocca. Waaw, mu gën a jege Yàlla comme ñaari càkk laspeer wala laspeer, muy bant bi ak buum bi. Su boobaa nag Yàlla dana yoor benn sutura, maanaam benn rideau ci digganteem ak mbindeef yi, nga xam ne su boobaa jaam bi rek mooy wéet ak Yàlla, keneen du ko gis. Su boobaa Yàlla dana ko wax na ko: yow sama jaam diw, kii du sama jaam diw? Mu ne ko: ah kay, yow Yàlla. Waaw, Yàlla na ko: yow da defoon nga nangam, waaye maa la suturaaloo. Defoon nga nangam, maa la suturaaloo. Defoon nga nangam, maa la suturaaloo. Ba ko defee nag jaam bi ne: eh yow Yàlla, baal ma ko te suturaal ma comme na ma suturaaloon ci àddina ba kenn xamul ko ba ma ñëw ba fii, baal ma ko te suturaal ma. Bu waxee loolu moom jaam bi, Yàlla daal dina ko: baxal naa la. Waaw, waaye yow itam jaam bi, yaa defoon nangam te ci bés sàngam, yaa defoon nangam ci bés sàngam, tudd ay bàkkaaram yu mag, yu ndaw. Mu tiit ndax booba mu nga xam ne ay bàkkaar yu mag, ragal na ne Yàlla dana tudd bàkkaar yu mag ya. Mu gaaw dogaale Yàlla na ko: jéggal ma rek, yaa ma suturaaloon ci àddina, suturaal ma fii rek. Yàlla daal dina ko: jéggal naa la. Yonent bi ne buñ demee ba ci mujj ga nag, Yàlla daal dina: waaw, yéen malaaka yi, ñu ne waaw, mu ne leen: seet leen jëfa yu bon yëpp sax ngeen soppi ko lu baax. Mu ne foofa nag la jaam bi def ticcit. Ñu waxee na soppi leen jëfam yu bon yi lu baax, jaam bi ne daal di ticcit, daal di tàmbali nag naan ko: yow Yàlla, defoon naa nangam, defoon naa nangam, di tudd yu bakkaaram yu mag yi nga xam ne bañoon na Yàlla tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na foofee nag la Yàlla di reetaan. Ba ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali loolu, moom itam daa di ree. Na foofee la ñuy wattee jëf yu bon yëpp, Yàlla di ko def jëf yu baax. Yal nañu ci Yàlla boole. Yàlla kon ku tedd la, ku mën a maye la. Loola moom la ñu tuddee al ard, nga xam ne dañ lay gaaral ci kanam Yàlla rek. Yàlla wax na la: yaa defoon li, yaa defoon li, waaye baal naa la, nañ soppi jëf yu bon yi lu baax, ñu màng la yóbbu la aljana. Loolu mooy ard, loolu mooy xisaab bu yomb. Jullit bu nekk loolu lay xam. Waaye képp koo xam ne nag dañ koy xisaab, xisaab ba gëstu ko, topp ko benn par benn, loolu moom ki ko def rek ala ko. Looloo waral yonent bi ne: man naaqashahu llaahu fi kulli jalilin wa haqirin wa kabirin wa saxirin, haada laa yanju abadan. Ku Yàlla gëstu sa lu mag lu ne, sa lu ndaw lu ne, sa lu xeebu lu ne, sa lu rëy lu ne, doo mën a mucc moom. Waaw, yonent bi nee na: man nuuqisal xisaab halak. Waaw, Aïcha radiallahu taala anha wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko: waaw, kanaa Yàlla waxut ne: fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran? Kon kay hisaab danañ ko jox ñëpp. Yonent bi ne ko: déedéet, loolu al ard la, dañ lay gaaral ci kanam Yàlla rek, waaye du hisaab. Waaye ku Yàlla hisaab dana la jàpp. Hisaab moom mooy toppante. Yàlla bu la bëggee jàpp bay toppante ak yow, fooy jaar? Wa ammaa man utiya, ndaal ki nga xam ne joxeef na ko nag kitaaboo téeréem, waraa zahrihi, ci gannaawi gannaawam, mooy ñoo jaarale ko sa dënn, malaaka yi jaarale téere bi bëtt sa dënn bi mu génn sa gannaaw, ñu jox la ko nga jëlee ko sa càmmooñ. Kuñ joxee noonu téeréem rek, fa sawfa yad'u, kooka daal xasis naa woo subuuran ak halak. Dana wax ne wéy halaku na, yaa subuuraa, yaa subuuraa. Wa yusla, te dana dugg sa'iran, safara see takk nag.
Ndax lu waral loolu? Innahu ne ko moom kaana nekkoon na fi ahli ci ñoñom ci àddina ci famine masruuran di aji kontaan topp bànneexam. Innahu ne ko moom sanna njortoon na ne an lan yahuura du dellu mukk jëm ci Yàlla, loolu la foogoon. Balaa aakay tey da dellu si na ci Yàlla la rabboo naka boromam kaana masta dañ basiiran di aji xam bii ci moom. Yàlla daal masta dañ di xam jaamam bi. Falaa uqsimu danaa gëñ bi shafaqi ci safaq mi xonq-xonq yi nga xam ne moom la jant bi di desal boo xamee na sono. Maa ngi gën ci safaq yooyu le, wala li maa ngi gën ci guddi, maa ngi gën ci guddi wama wasaqa, maa ngi gën ci guddi wama wasaqa ak lam denc, mooy li nga xam ne nëbb na ko, mooy lam boole rek ci mboolem doomu aadama yi ci nekk ak mboolem bàyyi ma yi ak ndogment yi ak lépp loo xam ne yaa ngi dëxëñu ci guddi rek, Yàllaa ngi gën ci yow. Wala li maa ngi gën ci guddi wa maa wasaqa ak lam dajale. Wal qamari maa ngi gën ci weer wi isa tasaqa ndam leer ga mat na, ndam matal na ak leeram. Loolu mooy gën gi. Wala li maa ngi gën ci guddi wa maa wasaqa ak lam dajale. Wala nga ne wala li maa ngi gën ci guddi wa maa wasaqa ak lépp loo xam ne dugg na ci biitam, mooy lam xëmb rek. Wal qamari maa ngi gën ci weer wi isa tasaqa ndam matal na ak leeram, ndam dajale na ak leeram ba mu weex tàll. Lu Yàlla di gëñ la tarkabunna wallaahi da ngeen dajale yoon doomu aadama yi, la tarkabunna wallaahi da ngeen toggale yéen nit ñi tabaqan mbit xam tabaqin ci mbit. Yéen daal ngeen tabax ngeen dog toggale mbit ci kaw mbit rek, mbit ci kaw mbit da ngeen ko toggale rek. Da ngeen dund gannaaw ga ngeen dee, da ngeen dee ñu rob leen, buñ leen robee da ngeen dekki, su ngeen dekkee da ngeen ñëw yowal xiyaam, bu ngeen ñëw yowal xiyaam leen leen xisaab xàtt leen, bu ñu leen xisaabee xàtt leen, ñii danañ dugg sawara, ñii danañ dem aljana. La tarkabunna wallaahi da ngeen toggale tabaqan mbit an tabaqin ci kaw mbit. La tarkabunna wallaahi da ngeen toggale yi tabaqan mbit an tabaqin bayoo ko ci mbit de, mbit moo bayoo ko rek daal di jëm ci meneen mbit. Maa lahum lan moo leen ñëwal, moo leen ñeel ñoom yéeféer yi laa yu'minuuna ba niñ gëm alquran. Lan moo dox diggante yéeféer yi gëm alquran? Xamuñ wenn lay ci loolu le, lu may topp seen bakkan yi rek. Wa izaa quri'a boo xamee ne jàngaleef na alayhim ci ñoom alquran, njàng mi di alquran rek, laa yasjuduuna duñ nangoo sujjóot mukk, te mooy dañ toroxlu Yàlla bëggam ko ngir rëy rek. Bal lu fi nekk kay allazina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla yukazzibuuna ñoom daal dañuy weddi dekki rek ne. Waaye wallaahu Yàlla a'lamu aji xam la bimaa yuuxuuna ci lépp loo xam ne mokkal nañ ko, denc nañ ko ci seeni téere de, lépp Yàlla xam na ko. Wallaahu Yàlla a'lamu aji xam la bimaa yuuxuuna ci lépp loo xam ne dajale nañ ko seeni téere rek, Yàlla xam na ko te man ko denc. Yàlla xam na loolu de. Waaye fa bashirum bégal leen kat, bégal leen bi azaabin ci mbugal alimin ba daji métti, te loolu mooy ñaawal leen, ñaawal leen ci mbugal moo xam ne lu métti la. Wallaahu a'lamu bimaa yuuxuun, yuuxuun al wahyu mooy loo xam ne seen téere ya man ko wattu rek denc ko, seen weddi geeg seen jëf yu baax yeeg seen jëf yu bon yeeg yépp nga xam ne mu ngi ci téere ba. Looloo waral wallaahu Yàlla a'lamu aji xam la bimaa yuuxuun ci lépp loo xam ne wattu nañ ko ci seen téere ya, mooy loo xam ne dajale nañ ko fa rek. Fa bashirum kon nag ñaawal leen bu ñëwee ba ci yowmal qiyaam, wala solo leen bi azaabin ci mbugal alimin bay aji métti. Laa li fi nekk nag allazina gaa ñi nga xam ne aamanu gëm na ñoom wa amilu ñu jëf asaalaati farata julli yeeg naafila yi, lahum ñeel na leen ajrun pay koo xam ne xayra mamnuunin duut luñ dog, duut muy aji dog de, pay koo xam ne du dog mukk, xayra mamnuun duut lu ñuy dog, xayra maqtuu. Waaw. Sooratu Buruuj ngoog, Makka la wàcc, 22 laaya la. Yàllaa ngi gëñ ci ay gëñ yoo xam ne gëñ yu fasant ko la.
Gëñ na ci asamaan si nga xam ne mooy bëri na ngunu. Gëñ na ci bés bi nga xam ne moom mooy rendez-vous bi, te mooy yawmal qiyaam. Ba gëñ na ci bés bi ñuy tuddee shaahid, te mooy bés bu àjjuma. Gëñ na ci bés bi nga xam ne moom la ñu tuddee mashhuud, te mooy bésab Arafa. Te yooyu yëpp hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko firi. Bu njëkk ba muy mawuut, ñaareel ba di shaahid, ñetteel ba di mashhuud. Bi mu gëñee ci yooyu, daal di ñaan Yàlla waa uxduud. Uxduud nag mooy sawara soo xam ne uxduud lu muy firi mooy ay kamb yoo xam ne dañ koo gas taal ko ak sawara. Waaw, ñu doon def loolu nag ñooy ñan? Dafa am benn buur ci buur yi, dafa am benn buur ci buur yi boo xam ne daf laan jaamu xërëm rek. Waaye dafa amoon benn xale, xale bu góor boo xam ne ab jaamam la. Bët bu set da laan ko yónni ci ab njabarkat pour ne dem ca njabarkat ba, njabarkat bi di ko jàngal nu ñuy njabare. Ba ko defee nag fekk xale bi moom jaamu Yàlla daal moo nekk ci xelam, waaye ay njabar yi ñëw ci xelam. Soo xamee ne buur bi yónni na ko pour mu war a dem ci njabarkat ba, mu jàdd ci benn labbe, labbe ba moom di jaamu Yàlla, mu ànd ak labbe ba nekk ci jaamu Yàlla ya bu guddi rek mu ñibbisi. Mel ni ku bàyyee ko ci njabarkat ba rek te fekk ca labbe ba la ba xam. Benn bés nag bu mu demee ci labbe ba ba dëpp, mu ñëw ba ci yoon rek fekk nit ñaa ngi taxaw bari lool. Ngandam jaanam ñàngoor galango ci diggu yoon wa, nit ñi kenn mëntut a jàll. Ñëpp daal di mujj taxaw, soxlaay nit ñëpp daal di tëju, kenn mënta dem, kenn mënta dikk ngir ñàngoor mi. Ba xale bi gisee loolu, daal dina: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu fekkee ne njabarkat bi moo nekk ci dëgg, dimbale ma, ma rey ñàngoor mii ci sama fett gi. Daa di diib ak fettam, dóor fett ga mooy dalu. Mu ne: yow borom, maa ngi lay ñaan, bu fekkee ne labbe bi moo nekk ci dëgg, dimbale ma ci sama fett gi, ma rey ñàngoor mi. Mu daal di diib ak fettam, daal di sànni rek, daal di rey jaan. Foofee nag la xale bi amee kóolute ne kon labbe bi moo nekk ci dëgg, waaye xërëmkat bi nekkul ci dëgg. Xale bi nag daal di jàpp nag jaamu Yàlla ak di sellal ak di jub. Dem ca labbe ba, wax ko oo mbitam, nekk ak labbe ba, labbe ba di ko jàngal, di ko yar. Saa woo xamee ne buur bi wax na ko ne ko demal ca njabarkat ba rek, nekk ca labbe ba dañu. Waaw, muy ànd ak labbe ba di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla. Ba Yàlla dogal xale bi xam ay maqaama yu kawe. Nga xam ne fi mu ne bokk na ci ay maqaamaam, dafay wétal sax gumba ak juddu xaale. Day wétal ndoxam siti. Fekk booba xam na koo xam ne moo leen toogaay, moo leen toog ak buur bi fu mu toll rek, moom mooy nekk ci pegg buur bi te gumba la woon. Xale ba daal di ko ñaanal Yàlla rek, bëtam yi ne xifeet, daal di so, daal di xool. Bi buur bi gisee ne waa ji daan dend ak moom te nekk gumba xool na, xam na ay bët fi mu ne. Mu ne waaw. Buur bi ne waaw, yow sa bët yi noo def ba mu xool? Gumba ba daal dina ko, ah, xale bii de nga daan xebal ca njabarkat ba muy dem day, moo ma ñaanal Yàlla rek, sama bët yi daal di xool. Buur bi daal di xoo xale bi mu ñëw. Mu ne ko waaw, maqaama yi nga amee bay ñaanal nit ñi seen bët yi xool, foo ko jële? Dañu topp xale bi, topp xale bi, topp xale bi, ba xale bi xamal ko ne ko nag, wax dëgg Yàlla, soo ma yebalaat ne ma naa dem sa njabarkat ba, daaw ma dem sa njabarkat ba, waaye sa làbbe ba laa laan dem di jaamu Yàlla. Yàlla moomu nag ma laan jaamu, moo ma may xam-xam bi, Moo ma xeggale ci maqaama yi. Léegi nag su ma ñaanalee ku xopp dana wér, su ma ñaanalee ku gumba dana xool, su ma ñaanalee ku amee ndoxam cité dana wér. Buur bi nag daal di mer, xabal ay soldaaram ñu dem ca labbe ba ray ko, ndax nee na labbe bi moo ko yàqal xale bi. Bi mu rayee labbe bi ba pare nag jàpp xale bi na fa koy ray ray bu gën a métti gam ray labbe bi, jël ko boole koog soldaar yi ne leen dem leen ak moom ba ci njubbal doju sàngam, doju gudd woo xam ne guddaayam borom xam-xam yi ñu ngi koy nattale ci 8 kilomètre. Mu ne leen yéegal leen ko ba ci njubbal doj ba ngeen sànni ko ci suuf ndax mu dee dee gu ñaaw. Buñ demee yéegee xale bi ba ci njubbal doj wa, koo xam ne bu ñaanee Yàlla nangu ko yóbbu ko foofa. Xale bi daal di ñaan rek, bi mu ñaanee rek Yàlla yëngal doj wa seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Xale bi daal di ñibbi si buur bi. Buur bi ne ay ana gaayam? Mu ne ko ah Yàlla fegal na ma leen. Buur bi ne jël leen xale bi ngeen teg ko ci gaal, dem ak moom ba ci digg géej ga, ngeen wàccee ko sànni ko ci biir géej. Ñu dugal xale bi ci gaal, dawal gaal gi ba ci digg géej, ñu ne nañ sànni xale bi ci biir. Xale bi ñaan Yàlla, ñoom ñëpp ñu lab, xale bi moom ñibbi si waaxuwaat ñëw ci buur bi. Bu ko buur bi laajee mu ne ko ah Yàlla fegal na ma leen, ñoom ñëpp da lab nañ, man ma ñibbi si. Ba ko defee nag buur bi ne ko waaw, lii nag lu ko waral? Xale bi nag foofu xale bi def jihaad joo xam ne jihaad ju rëy rëy rëy, ndax xam na am na loo xam ne su ko defee aw nitam ñëpp danañ tuub dugg ci islaam, ci diine Yàlla, te mooy diine labbe ba, te ñoom te buur bi du ci man dara. Xale bi daal ne yow buur bi, mënoo maa rey mukk, soo ma buggee rey man maa lay tegtal yoon waay jaar ba rey, waaye ci sa coobare bopp rek mënoo ma cee rey. Buur bi ne ko nu may def ba rey la? Mu ne ko da ngay dajale nit ñëpp ci benn pàkk, ñëpp na ñëw nag bu kenn des. Ba ko defee nga daal di ma salab, mooy nga yëkkati ma ci kaw, firi sama ñaari loxo, loxo bii nga daaj ci téye tàndarma, loxo bii nga daaj ci téye tàndarma. Ba pare nag may yoore, nga soog a jël fett gii diib ko. Soo diibee fett gi nga wax ne bismillahi rabbil gulaami, maa ngi lay fett ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy borom xale bii. Soo ko waxee boo may jam rek ma daal di dee, waaye soo ko deful rek du ma dem. Buur bi daal di dajale nit ñi nag, mboolem aw nitam, waa dëkk bi yëpp daal di génne daje. Ñu jël xale bi salab ko wékku ko. Buur bi jël fett gi, bismillahi rabbil gulaam rek daal di sànni rek, mu dal ci sunu boy xale bi ca ay caaxu ñax, mooy ay kar boppam, mu lanxaaj daal di dee. Bu mu dee nag nit ñi ñoom boromi xel lañ, gis nañ ne xale bi moo ray jaan bi, gis nañ ne xale bi falaam ñaanal nit ñi seeni gumba ñuy wér, ku xopp moo la ñaanal nga wér, ku am soxla mu ñaanal la Yàlla faj. Bu ko buur bi bëggee rey it, boole na ko ak soldaar yi ñu yéegi moom te daj wa Yàlla musul, boole na ko mool yi ñu dugg ak moom géej bëgg koo sànni Yàlla musul. Pexe mu ne def na ko, mënta fexe ba rey. Léegi nag mu ne ko sama fett bii nga may reyee, waaye fett bi boo koy rey it da ngay wax ne bismillahi rabbil gulaam, maa ngi lay rey ci turu Yàlla bii borom xale bi. Nit ñi nag ñoom itam bi mu ko reyee nag ci turu Yàlla mii borom xale bi, ñu xam ne borom xale bii kat mooy dëgg. Nit ñëpp daal di ne nashhadu an laa ilaha illa allahu rabbul gulaam, ñu ngi seede ne jënn Yàlla xamut lu ma Yàlla mi nga xam ne mooy borom xale bii. Léegi nag lam lam bañ xam na, ndax nit ñi dugg ci diine bàyyi diineem jëm ci diine la doon bañ, te loolu fi nga xam ne ñëpp bàyyi nañ diineem ji nag. Léegi ñëw nañ ci diine yi làbbi muy diine xale bi. Buñ toogee ay fan, soldaar bi ñëw ji moom nag ko daf doon bañ am na de. Mu ne leen lan? Ñu ne ko nit ñëpp day murtat nañ génn ci sa diine, dem nañ ci diine borom xale bi. Ba ko defee nag mu digal soldaar yi ñu gas ay kamb ca dëkk ba, ay kamb yu bari, kamb gu nekk ñu duy ko matt ba mu fees, ñu taxal, mooy tàkk nag di jirib bi, ñëwoo nit ñi nag par kenn.
Koo xam ne nangu nga murtat génn ci diine borom xale bi duggaat ci diine buur bi ñu bala. Koo xam ne nangoo murtat nag ñu sànni la ci biir safara si rek. Waaw, ñuy sànni nit ñi mbooloo par mbooloo di lakk rek, nit ñi di bañ na di weddi Yàllaay xale bi, ñuy lakk rek di lakk rek. Ba yegg si ci benn jigéen joo xam ne mu ngi boot doomam, doom jee nàmp, ñu ne ko nag da ngay weddi, soo weddiwul ñu jañax la ci safara si yàgg sa doom ji. Ba ko defee jigéen ja xaw a ragal di nat natti da bëgg a deltu gannaaw ci diineem rek, xale ba na tëccët wax ak moom, xale ba mu boot da ko yow yaa yow sama yaay te nga muñ ñu sànni ñu safara si moo gën de, waaye soo ko defut safara su ko gën a tàng mu ngi ci gannaaw safara si de, deyal ci sa diine yow sama yaay. Rek yaayam lànk na du weddi rek, ñu boole ko xale ba rek daal di sànni sa biir. Waaw, waaye loola lañ def. Buñ defee loolu nag ñu ne xale booba moom wax na ci liiram, Iisaa ba mu juddoo wax na ci liiram. Xale bi nga xam ne it moo setaloon yonentu Yàlla Yuusufa te ba ko Suleexa tuumaalee njaalo boobu it wax na ci liiram. Ñetti xale yi ñoo mas a wax ci seen biir. Ba ko defee nag bi loolu xamee ba nga xam ne lor nañ leen lor yu métti, Yàlla jéppi leen nag, Yàlla moom itam xebal malaaka yi. Malaaka yi wàcc, buur ba ak lëlëm ba ñoo leen def lu ban yëpp, malaaka yi rungu leen, daana leen ci ngelaw, sëq leen ñoom it, sànni leen safara suñu tàkk ñoom itam. Loolu la Yàlla di defal aw nitam. Ñoom ñooñu nag ñooy waa Uxduud nga xam ne ñoom la Yàlla di ñaan Yàlla ci saar wi. Bismillaahi sa wax sama turu buur rahmaani Yàlla mi xeewal bépp mi ne mu nekk ci àdduna, arrahiim Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Wasamaa'i gëñ naa ci asamaan zaatul buruuji kay borom ngunu, mooy ay borom yoon nga xam ne fukki biddiw ak ñaar yooyu ñu jàngoon ca suratu Furqaan danañ jaar ci yoonu biddiw yooyu. Yoonu biddiw yooyu Yàllaa ngi ci gëñ. Wal yawmi maa ngi gëñ ci bés almawuudi bala buñ dëgal doomu aadama yi kama yawmal qiyaam. Wa shaahidin maa ngi gëñ ci bés ba aji seede jëfi jaam yi, booba mooy bésab àjjuma, ndax lépp looy jaamu Yàlla rek ba àjjuma, àjjuma dana seede na matal nga li nga xam ne mooy jaamu Yàlla ak semaine bi. Wa mashhudin maa ngi gëñit ci bés ba da buñ teewee nga xam ne malaaka yi dañ ciy teew, doomu aadama yi teew ci, jinne yi teew ci. Bés boobu mooy bésab Arafa. Lii jawaab bi ngëñ bi nag mooy xutti la, bàyyi na la xaddu xutti la, xalageef na kat asaabul uxduud waa uxduud de, ñoom ñëpp xalageef na, xalageef nañ leen de, wala yàlla na Yàlla xalak leen. Waa uxduud mooy lan? Mu ne annaari sawara la, saatul wuquudi bay ramo ba saatul waquudi bay barama tàkk-tàkkal, muy safara soo xam ne safara suñ taal la bam tàkk jëppét, ñu ciy mbugal doomu aadama yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Jàngatal rek isuum jamono ji nga xamee ne ñoom xuudun waaye toog lañ xale yaa wër safara si, woom ñoom suhuudun ci kanam, suhuudun waaye seede lañ xalaa maa yafaloona ci li ñuy def bil mu'miniina ci wéy gëm Yàlla yi de. Li ñuy def jullit yëpp ñoom ñu ngi koy seede ba pare di ko def. Waaye qutila Yàlla xalageef waaye asaabul uxduud waa uxduud de, wala qutila xalageef na asaabul uxduud waa uxduud. Annaari sawara la saatul wuquudi bay baram ak tàkk-tàkkal. Jàngatal isum ba nga xamee ne ñoom xuudun waaye toog lañ xale yaa wër safara si, woom ñoom daal suudun waaye seede lañ alaa maa yafaluuna ci li ñuy def bil mu'miniina ci wéy gëm Yàlla yi. Wa maa naqamu te mbugaluñ minum ci ñoom illaa an yuminu lu ne dañoo gëm rek billaahi ci Yàlla al azizi Yàlla ma da aju not ci nguuram, alhamidu Yàlla ko rek ñu sant de, gëm Yàlla rek ci la leen di mbugalee. Allazi Yàlla mi nga xam ne loo ñaan la ko mulku samaawaatu nguuri asmaan juróom-ñaari yëpp wala ard ak nguuri suuf juróom-ñaari Yàllaa ko moom. Wala wa Yàlla shahidun aji seede la ala kulli shay'in lépp lépp rek loo xam ne yéen a ngi koy def rek Yàlla ngi seede loolu tax mu ngi koy teewe. Na la dina naka gaañu nga xam ne nag fatanu dañoo fitnaal almu'miniina way gëm yu góor yi wal mu'minaat ak way gëm yu jigéen ci lakk leen, su ma lam yatuubu topp tuubuñ ba Yàlla ba dee, fa lahum ñeel na leen asaabu jahannam mbugalam sawara rek, wala hum ñeel na leen ñoom it asaabul hariiqi mbugal ma da aja lakk rek. Na la sena naka gaañu nga xam ne nag amanu gëm nañ Yàlla wa amilu ñuy jëf asaalaati farata julli ak naafila yi bañ ray leen ci loolu, Lahum ñeel na leen ñoom jannaatun tool yoo xam ne tajri day daw min tahtihaa sa doon tool yooyu al anhaaru dex ya. Zaalika loole al fawzu moo de ngañaay alkabiru jada aji màgg de. Inna batsha rabbika, naka jàpp ak sa borom nag ñeel yéeféer yi, la shadiidun aji tat. Jàpp gi Yàlla di jàpp yéeféer loola lu tat la, ndax indoo na ko moom Yàlla huwa moom yubdi'u moo sos mbindeef yi, jëlee leen ci ñàkk indi leen ci xam, wa yu'iidu moo leen di delloo it jëlee leen ci xam yóbbaale leen ci ñàkk. Woo moom Yàlla alxafuuru moo di jéggalaa ko ñeel bàkkaari jullit yi, alwaduudu mooy kuy sopp gi rek, wala alwaduudu mooy soppaa ko nit ñeel ay xaritam ci teral leen de. Sul arshi, Yàlla moom mooy borom aras, ndax moo bind aras. Almajiidu, Yàlla moo di aji tedd, faalun defaa kon la li maa yuridu ñeel lu namm le, lépp lu mu bëgg a def rek moom Yàlla dana ko def te kenn du ko wax lu tax. Waaw, hal ataaka, ma ndax dikkal na la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiisul junuudi, xibaari lël ya, xibaari soldaar ya, ñu nga xam ne mooy mbooloo ya jiitu woon weddoon seen yonent ya. Firawna laa wax ak nitam, ndax seeni xibaar ñëwal nañ la. Wa Samuuda ak Samuuda, ngir Samuuda gi nga xam ne ñoo weddoon Saalihu, ndax ñoom seen xibaar ñëwal na la. Yàlla jël na ñaari xibaar yooyu le ngir ne bokk na ci lu gën a mag ci la weesu. Yàlla da ko wax yonent bi nag ngir rek doomu aadama yi mën a waaru, ndax xibaar yooyu ñëwal na la. Ah kay, ñëwal na la kay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nga ko doomu aadama yi. Naka noonu xéeféer Màkka dégg nañ ko. Loola nag Yàlla def na ko ngir ñu waaru, waaye lànk nañ rek ne ñoom nangoo ñoo waaru. Bal lu ko nekk daal allazina gaañu nga xam ne kafaru ñoo wedd Yàlla, ñoom daal fii takziibin ñoo nekk ci wedd rek ci lépp loo xam ne waareef nañ leen ci rek ñu wedd ko. Waaye wallaahu Yàlla muhiitun aji peeg la mu leen min waraa'ihim ci seen kanam de. Waraa u googu kanam lay firi. Yàlla aji peeg la leen ci seen kanam, mooy ñoom ñëpp Yàlla daa leen gaw, kenn mënta raw Yàlla. Bal lu fi nekk huwa moom alquran jile quraanun njàng la, majiidun baji aji tedd fi lawhin nekk ci xàlliwa mahfuuzun du lañ wattu de. Wala bal lu fi nekk huwa moom alquran jile quraanun njàng la, majiidun ba aji tedd mahfuuzun nekk luñ wattu fi lawhin nekk ca xàlliwa jële, mahfuuzun du lañ wattu fi lawhin ca xàlliwa jooju da lawul mahfuuz, wattu nañ ko ci laalu seytaane, seytaane du ko laal mukk. Naka noonu alquran wattu nañ ko ba kenn mënu cee soppi dara wala nga dugal ci lu ci bokk ak lu jamono yàgg-yàgg loola du xam. Lawhu boobu la nga xam ne mooy lawhul mahfuuz, wax nañu ne guddaayam guddee na ni diggante asamaan ak suuf, yaatu xaayam bi yaatoo na ni diggante penku ak sowu. Mbooleem jëfi jaam yi lépp nga ci. Sooratu Taariq ngoog, Makka la wàcc, 17 laaya la. Bismillaahi soso wax sama turu buur arrahmaana Yàlla mi xewal bépp mbindee mu nekk ci àdduna, arrahim Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Wasamaa'i maa ngi gëñ ci asamaan, wa taariqi ak biddiw bari aji rañaan. Taariq mooy aji dox guddi rek, loola mooy taarix, moom la ñu tuddee aji rañaan. Wa maa adraaka lan moo la xamal ma taariqu lan mooy aji rañaan ji. Loola an najmu soo borom ne moo di biddiw as-saaqibu ba ji fëll, mooy biddiw boo xam ne bu fëll ji ak leer la, mooy bu leer naññ. Lu Yàlla di gëñ nag, in kullu nafsin naka bépp bakkankat lama alayha nekk na fu moom xaafizun aji wattu ko. Loola lan na ci firi la, in kullu nafsin déet bépp bakkan lama alayha lu may nekk na fu moom xaafizun aji wattu ko. Xamul benn bakkan lu may na xam na lu koy wattu. Wala in kullu nafsin bépp bakkan rek lama alayha nekk na fu moom xaafizun aji wattu ko. Loolu la baay jàpp, kullu nafsin alayha xaafiz, bakkan bu nekk rek Yàlla xebal na ay malaaka yu lay wattu. Soo defee lu baax ñu bind, boo defee lu bon it ñu bind. Malaaka yi di la wattu ba lor yu bëri du la laal. Yow doomu aadama nag, fal yanzur yi sama borom na xool al insaanu doomu aadama xool ak waaru mimma xuliqa ci lan la ko Yàlla bindeef de.
Doomu aadama na xool ci lan la ko Yàlla bind balaa weddi dekkin. Xuliqa, doomu aadama bindeef dañ ko kat min maa in ci ndox daafiqin may aji jañu. Yàlla bind na doomu aadama ci ndox moo xam ne mooy jañu di ñëwal boppam. Buy génn jigéen du ko mën a téye, buy génn it góor du ko mën a téye. Yaxruju, day génn moom ndox moomu la di ma niw, min bayni sulbi ci diggante ndiggal góor wa taraa'ib bi ak déndi baati jigéen. Ndoxam ma niyu buy génn ci jigéen ca déndi baat ya lay bàyyi ko. Ndoxam ma niyu bi génn ci góor ca ndigg la lay bàyyi ko. Looloo waral nag jigéen moo ëpp bànneex ci sëy góor, ndax bànneex bu fekkee ne 10 la, juróom-ñeent yëpp jigéen a ko moom, benn ba la góor moom. Te ànd ak loolu yëpp jigéen moo dàq muñ góor. Naka noonu itam waxtu woo xamee ne man yu mi ngi génn ci jigéen ca dénde baat ya lay bàyyi ko. Looloo waral yaay mooy gën a yërëm doom fuuf ci baay, ndax moom man yu day génn foo xam ne dana jege xol ba, ndax ca dénd baat ya ca lay bàyyi ko. Looloo waral yaay mooy gën a yërëm. Waaw, looloo waral yaay mooy gën a bëgg doom, yaay mooy gën a bëgg doom. Waaye baay moom mooy gën a yërëm doom, baay gën a yërëm, waaye yaay gën a bëgg. Ngir na baay moom man yoom mu ngi génnee ci ndiggam, te man yo nag ndax ndigg doomu aadama mooy dajawaayu sëdit yi ak yuq gi nga xam ne mooy nekk ci biir yax yi, te loola xeet la rek ci yuur. Te bàyyi na xaqan mën yu moom daanaka ci yuur rek lay bàyyi ko. Loola waral nag baay moom mooy gën a sopp doom, mooy gën a yërëm doom, waaye nag yaay mooy gën a bëgg doom. Yàllaa ngi wax na doomu aadama bi na xool ci lu ko Yàlla bind. Yàllaa ko bind ci ndox moo xam ne day génn ak boppam. Yaxruju, day génn min bayni sulbi ci diggante diggal góor wa taraay bi ak dendi baati jigéen. Innoo na ko moom Yàlla mu def loolu la qaadirun aji man la ala raji ci delloo doomu aadama bi de. Yàlla mën naa delloo doomu aadama bi mu mel na meloon. Soo xamee ne génn na àddina, Yàlla mën na koo dekkil de. Dekki gi kañ lay xam nag? Yawma tublaa, mooy bés bi nga xam ne def na huññi asarairu mbóot yi, bés bi ñu huññi mbóot yi nga xam ne kenn ku nekk lang loon nëbb dana la fang nga janoog moom. Naka noonu pas-pas yu nekk ci xol yëpp ak yéene yi Yàlla dana ko génnee. Famaa lahu di ñeel doomu aadama bés boobale min quwwatin genn kartan de, wala naasirin du caagéen aji dimbali kuy du ko am. Wassamaa'i, maa ngi gëñ ci asamaan, saati raji ngee borom ak dellatu. Ci xat mu jot, bu nawet jotee mu taw, bu tawee ren bu déwénee mu tawaat, day taw tawaat, loolu mooy saati raji. Wala day taw tey bu subaa mu tawaat, wala day taw tey bu gannaaw subaa mu tawaat. Wassamaa'i, maa ngi gëñ ci asamaan, saati raji ngee borom ak dellatu ci taw. Wal ardi, maa ngi gëñ ci suuf it, saati saddi gaay borom ak toj ngir gàncax mën a sax. Lu Yàlla di gëñ na noo naka moom alquran ji la qawlun wax la, faslun jaa aji teqale diggante dëgg ak neen de. Alquran daal wax la joo xam ne day teqale diggante dëgg ak neen. Wamaa huwa déet moom alquran bil hasli di ay kaf de. Alquran du wut ay kaf de, dëgg la. Noom na ko ñoom yéeféer yi nag yakiiduuna dañuy pexe, ñu ngi pexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaydan akam pexe ci daaru nat wata lu ne ñu pexeel ko ko, waaye wa akiidu maa ngi pexeel man Yàlla it yéeféer yi kaydan am pexe rek. Fa mahil, muñalal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alkaafiriina way wedd Yàlla yi, muñal leen rek, amhilhum muñal leen ruwaydan ndànk-ndànk wala tuuti tuuti, muñal leen tuuti rek. Bés dana jot dana dajeeg seen jëf, te ñoom ñëpp Yàlla daa leen xisaab, yool ñu war a yool, mbugal ñu war a mbugal. Loolu bu jaam dara lay si. Kon nag muñal rek. Loola nag njëkk ñu koy digal xeex la, waaye am na yenn jaay yoo xam ne bu ca yeggee rek dafay laaj mu jël jaaseem dem xeex jóg ñoom ngir kawel baatab laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sadaqallahu al-azim.
Ñu Yàlla may dégg topp, ñu Yàlla may fan, may ñu wér, may ñu tawfiq ak taysiir jaay rasul.